Gënale démocratie ci kaw islam, gënale laïcité ci kaw islam, gënale ay loi yoo xamante ne ay doomu aadama ñoo toog ràbb ko, sos ko, rafetlu ko, daaj koy rafetlu, jàpp ne loolu moo gën sax lislaam, wala islam atte la goo xam ne dañ ko dépassé, dafa démodé, affaire septième siècle la, affaire moyen âge la. Léegi at loi yi àdduna da muy doxee dafa méngoowul ak diine lislaam, dañoo war a dépassé yooyu. Loolu képp koo xamante ne pas-pas bii nga amee, loolu dalay génne ci diine lislaam, wal iyaazu billah. Waxuma la rek nga gënale loi yooyu ci kaw loi lislaam, waaye nga gëm ne ñoo tolloo, nga gëm ne ñoo tolloo. Borom xam-xam yi dañuy wax ni soo bëggee xam différence bu nekk entre loi Yàlla ak loi doomu aadama yi, dafa mel ni différence bu dox diggante Yàlla ak ay mbindaafoonam. Différence bu dox diggante Yàlla ak mbindaafoonam, loolu mooy différence entre loi bu Yàlla andi ak loi bu doomu aadama andi. Ndax loi yu bàyyeekoo ci Yàlla, ci Yàlla la bàyyeekoo. Loi yu bàyyeekoo ci doomu aadama, ci ay doomu aadama la bàyyeekoo. Kon nag seen différence mooy différence bu dox diggante Yàlla ak ay jaamam. Kon mooy différence bu dox diggante Yàlla ak ay jaamam. Mbokk, kenn mënul yemale atte Yàlla ak atte leneen lu dul Yàlla. Kenn mënul gënale leneen atte yoo xamante ne du atte Yàlla, gënale ko ci atte Yàlla. Niki noonu kenn mënul yemale njubal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yeneen njub yi nga xam ne nekkul njubal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bal nit ki dafa war a gëm ne njubal yonent Yàlla bi moo gën njubal yépp, tolloowul ak benn njub. Niki noonu loi yu nekk ci téere Yàlla bi moo gën loi yépp, tolloowul ak benn njub. Ton loi yooyu bàyyee ko ci Yàlla subhanahu wa taala, nu mu valable woon ci jamono yonent Yàlla bi, noonu la valable ba suñu jamono ji, ba keroog àddina di tukki. Mbokk, amul leen luñ fay changé. Léegi nag benn waay bu wax ni maa wajhu kawni anna man i'taqada anna hadiya ghayra nabi sallam akmal min hadiyihi aw anna hukma ghayrihi ahsanu min hukmihi, kayfa yakun kafir? Yaqulu al-ulama wa wajhu kawnihi naqidun min nawaqid al-islam li'anna fihi yani tark al-islam wa taswiyat al-islam bighayrihi, li'anna fihi tark al-islam wa kadhalika taswiyat al-islam bighayrihi. Mu ne lan la nekkee li nga xamante day toj ngëm nit ki, yàq lislaamam, parce que loolu mooy nga bàyyi lislaam waaye tollaloo ko ak leneen lu dul lislaam. Bu fekkente ne dañoo wax ni am na leneen lu ko gën, mooy bàyyi leen islam bu tali ci loolu am déet. Wala bu fekkee da nga ne am na leneen lu tolloog moom, mooy kon comme am na lu mu tollool, nit ki mën naa bàyyi lislaam, bàyyi atte yooyu, wutale feneen. Wa dalika li anna hadiya rasuli sallallahu alayhi wa sallam, li anna hadiya rasuli sallallahu alayhi wa sallam wa xukma rasuli huwa al islam. Mu ne ndax njubal yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ak atte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy lislaam kat. Wa man iddaa anna gayra al islaami musaawiyan lil islam aw akmalu minhu aw afdal minhu fa innahu qad kafar. Képp koo xamante ne mu ngi woote woone am na leneen lu gën lislaam, wala tolloo ko, tolloo ak moom, wala moo gën a mat lislaam, wala am na yeneen mbir yi nga xam du lislaam moo gën lislaam, kooku dafay weddi boromam subhanahu wa taala. Li annahu lam yusaddiq anna diina inda Allahi al islam wa anna Allaha la yaqbalu min ahadin gayru. Kooku kon dëggalul ne diine fa lislaam, diine fa Yàlla mooy lislaam. Dëggalul tamit ne ku diinewu, képp koo xam dafa diinewoo beneen diine bu dul lislaam, kenn du ko ko nangul. Wa li annahu kadaba ma axbara Allahu taala bihi min kamali diin. Niki noonu tamit kooku weddi na la Yàlla xibaaree ne diine ji dafa nekk loo xamante ne diine gu mot la.
Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum al islaama diina. Tey laa mottali seen diine, tey laa mottali diine ji, kon diine ji mot na. Tey laa mottali xéewal ji, kon islaam xéewal la. Borom bi ne wa raditu lakum al islaama diina, mu gërëmal leen lislaam mu nekk seen diine. Al islam al muarraf fi zamani nabi sallallahu alayhi wa sallam wal islam alladi kaana alayhi nabi sallallahu alayhi wa sallam wa ashaabu, mooy islam bi nga xam ne bu ñuy définir ne alif ak laam, mooy islam bu yonent bi nekkoon ak saxaaba yi. Islam boobu mooy islam bu Yàlla nangu muy diine, motal ko mu doon xéewal, daat koy wàccee ci ñun. Ku ko diine woo, Yàlla dafa la ci àdduna teranga, dafa la ci alaxira teranga. Ku ko dummooyu weddi ko, toroxtànge ngay am ci àdduna, am toroxtànge ci sa bàmmeel, waaye am toroxtànge ëllëg yawmal qiyaama, wal iyaazu billah. Borom bi nee na inna diina inda Allahi al islam. Borom bi nee na wa man yabtaxi gayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min al xaasirin. Borom bi nee na diine fa Yàlla mooy lislaam. Yonente yëpp ci islaam lañ doon wootee. Kon lu ñuy jàngal ci école naan ñetti façon diine moo am, islam benn rek la. Waaw, yonente yëpp ñoo bokkoon luñ doon woote woo, ñoom ñëpp ci tawxiid lañ doon woote woo. Borom bi nee na wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu taaxut. Ay wa laqad ba'athna fi kulli taifatin min annas rasulan ma wazifatahu an yad'u nnaas ila tawxid. Yamal lañ ci bépp xeet ab yonent koo xam lan mooy mission am, lan mooy rôle am, woo ñi ci tawxid, woo ñi ci ñu jaamu seen borom moom kot, bañ ko bokkaale ak dara. Wax ñu wax ni an ibudu llaha, ithbaatul ibada lillah, an ibudu llaha wajtanibu taaxut, nafyul istiqaaq ibada an kulli ma siwa llahi azza wa jalla. Kon al ithbaat wa nafyu ñëwaat na foofu, wal ithbaat wa nafyu wal tawxid alladi daa ilayhi jami al anbiya wa rasul, mooy tawxid bi nga xam ne dafa ëmb weddi lépp lu ñuy jaamu te nekkul Yàlla, saxal ne ku ñu war a jaamu kenn kott la, te kooku mooy borom bi subhanahu wa taala, jalla jalaaluhu wa taqaddasat asmaa'u. Kon ci la Nuux alayhi salaam nekkoon. Inna arsalna nuuxan ila qawmi fa qaala ya qawmi ubudullaha ma lakum min ilahin gayru. Yàlla nee na yebal nañu Nuux ci xeetam, mu ne yee yéen nit sama, jaamu leen seen boroom te weddi lépp lu ñuy jaamu te nekkul Yàlla. Inna arsalna nuuxan ila qawmi fa qaala ya qawmi ubudullaha, ithbaatu ibada lillah, ma lakum min ilahin gayru, nafyu istiqaaq ibada an kulli ma siwa Allah azza wa jalla. Niki noonu yonente yëpp, Ibrahim ci la woote woon. Id qaala Ibrahimu li abi wa qawmi innani baraun mimma taabudun, innani baraun ay la ilaha, innani baraun mimma taabudun ay la ilaha illa alladi fatarani ay illa Allah. Na fekk isbaat ñëwaat na foofu. Ibrahim ci la woote woo. Niki noonu Suayb wa Salih wa Yaqub wa Suleyman wa Daawud, ñoom ñëpp si lañ doon woote woo. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ci la doon woote woo mbokk. Nekk na Màkka 13 at di woote ci tawxiid kese mbokki, ci tawxiid rek la doon woote woo. Ba nu mu gàddaayee Medina si yeneen ahkaam yi si nañ wàcc. Avant muy gàddaay faratal lañ ci moom julli, waaye yeneen faram-fàccee ci wàllu ñu julli farata la ci bépp góor bu ko dégg, dem ci jàkka yi, ahkaam yooyu, koor geeg ahkaam yi war a ñëw, ahkaamu jihaad, ahkaamul xijaab, yeneen yooyu dafa ñëw ngir mottale li nga xamante ne maanaam mooy tawxiid. Dañul di moytul ko ndoo ñi ñi ak xeet bi ci bokkaale bi nga xam day xajamal seen diine, yàq seen diine, ba si sax ci feebar bi nga xamante ne ci la génn àdduna. Waaw, yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam dégg Umu Salama di nettali benn bërëb jaamukaay Yàlla, église la woon ci jamonoy Najaasi. Église boobu, jàng boobu ñu ngi ko tuddoon Maria. Umu Salama wax bërëb boobu nu mu rafete woon, nu mu taaree woon ak statue yu mu fa gis.
Ak suwar yu ma ci gis. Yonent Yàlla mu ne ulaa'iki, maanaam mu ngi wax ak Umu Salama, ulaa'iki, ma damir yarji ila Ummi Salama, ulaa'iki ida maata fihim rajulun salih aw abdun salih banaw ala qabrihim masjidan wa sawaru fihi tilka at-tasawir. Mu ne ñooñu bu nit ku baax musaan gaañu ci ñoom wala ab yonente, bërëb boobu mu gaañu dañ koy mujj def bërëb jaamukaay Yàlla. Masjidan bi maanaam ma'bad fii, maanaam bërëb jaamukaay Yàlla. Soit ñuy dem di fa ñaan seen soxla, wala tabax ko daf ko jàkka, wala dem ba foofu di raay ci miir yi, di tibb si suuf si di ci barkeelu, wala du fa julli ñaari rakk. Ci benn riwaaya Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne inna shiraari nnaas inda Allahi alladina taqumu alayhim as-saa, alladina taqumu alayhim as-saa walladina yattaxiduna qubura al anbiya masjida. Mooy ñu gën a yées ci doomu aadama mooy ñi nga xam ne Yàlla buy tukkil àdduna ci seen kaw la koy tukkeel. Waaye tamit bokk na ci gën a yées mooy ñi nga xamante ne dañoo jàppee ay bërëb gaa yu baax yi seen bërëb, seen i bàmmeel, daf ko bërëb jaamukaay Yàlla. Lu tax ñu nekk shiraarul xalq? Li annahum alladina sababu fi nashri al yaani eesh ashirk wa adxalu naas fi shirk. Ndax ñoom ñoo sabab ñi tàbbi ci bokkaale yooyu, tàbbi ci li nga xamante ne mooy kufriyaat yooyu. Ba ci jamono jii nii ay nit ñu ngi wuteele ay bërëb, seen jubluwaay mooy dem fa ñaan fa seen soxla, seen jubluwaay mooy dem barkeelu fa, seen jubluwaay mooy yooyu yëpp islam daf ko tere, mbokk. Benn mu nekk bidaa zari'atu ila shirkul akbar, wala mu nekk shirkul akbar waliyaazu billah, wala mu nekk bidaa goo xam ne day yóbbu ñi ci bokkaale bu mag, wala sax mu nekk bokkaale waliyaazu billah. Kon diine fa Yàlla, mbokk yi, mooy lislaam. Islam istislaamu lillahi bi tawxid wal inqiyaadu lahu bi taa wal baraatu min ashirki wa ahli. Istislaamu lillahi bi tawxid mooy nga jébbalu ci suñu boroom, ci di ko jaamu moom kott, bañ ko bokkaale ak dara. Taxaw temm ci ay ndigalam, bàyyee teram, mooy nga wommatul ko moom borom subhanahu wa taala. Wal baraatu min ashirki wa ahli, dentalu ci bokkaale ak ñuy bokkaale suñu borom subhanahu wa taala. Kon diine fa Yàlla mooy lislaam. Yonente yëpp ci lañ doon woote woo, mooy lislaam bi li ñuy tuddee al islam am. Borom bi ne wa man yabtaxi gayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min alxaasirin. Képp ku diinoo beneen diina bu dul diine lislaam, mooy al islam al xaas alladi daa ilayhi nabi sallallahu alayhi wa sallam min al tawxid wa sharia, mooy woote ci tawxid googu ak sharia gu mu ànd. Képp ku sàkku beneen diina bu dul diina googu ginnaaw ba ñu yebale yonent Yàlla bi, borom bi nee na falan yuqbal minhu, kooku kenn du ko nangul diinam, wa huwa fi l axirati min alxaasirin, te ëllëg dina bokk yowm alqiyamati ñuy perte. Hadis Abi Hurayra alladi rawahu Muslim: walladi nafsu Muhammad bi yadi laa yasma bi ahadun min hadihi umma yahudiyun wala nasraniyun summa yamutu walam yumin billadi ursiltu bi illa kaana min ashabi nnaar. Yonent Yàlla bi nee na gëñ naa ci Yàlla bi nga xam ne sama bakkan ci ay loxoom la nekk, kenn du dégg sama woote bi muy lislaam, woote ci tawxiid, taxawal julli, joxe azaka, boor weeru koor ak leneen lu mu andi te muy diine, mu folle diine yépp yi ko jiitu woon, am lu mu ci maintenir, kenn du ko dégg mu leer sa bopp te gëmuloo ko, lu dul boo dee da ngay dugg safara, waliyaasu billah. Ni ki noonu kooku tam dëggalul lu borom subhanahu wa taala wax ni al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum al islaama diina. Tey laa motal seen diine ji, tey laa motal xéewal gi, ma gërëmale leen lislaam mu nekk loo xamante ne mooy diine. Kon wax ñu wax ni wal hadi bi cheikh bi wax fii, wal hadi te dafa ne man ittaqada anna hadiya gayra nabi sallallahu alayhi wa sallam, al muraad bi wal hadiyu fii mooy njub boobu bi maanaam assira al aama. Assira al aama mooy yenent Yàlla bi doxalinam de manière générale, mooy siratuhu al aama allati kaana alayha wa huwa yashmul kullu ma jaa an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu dafay ëmb kon asira al aama mooy lépp loo xam ne yonent bi moo ko andi.
Ci mbir yu ñu sopp, ci mbir yoo xamante ne ay warugal la, min al mustahabaat wal waajibaat, moo xam mbir yu sopp la, moo xam mbir yoo xamante ne warugal la. Wa yadxul fihi ma amara bihi min al itiqaadaat, da ci dugg tamit lépp loo xamante ne digale na ko ci mbiru pas-pas. Fa innahu daaxilun fi dimni al waajibaat, ndax loolu da ci dugg li nga xamante ne mooy mbir yoo xamante ne warugal la. Fa hada huwa hadiyu ar rasul sallallahu alayhi wa sallam. Kon fi ngay gën a déggee wax ji mooy ku gëm ne am na beneen njub bu gën njubu yonent Yàlla bi, mooy kon lépp lu yonent Yàlla bi andi ci wàllu pas-pas, ci wàllu julli, ci wàllu atte, parce que ñi boo ne charia rek xel yëpp dem ci dagg loxo, rey nit, déedéet. Charia mooy lépp, mooy diine bu yonent Yàlla bi andi. Commencé ko ci tawxiid, commencé ko ci julli, commencé ko ci ahkaam yëpp, mooy charia, mooy hadyuhu al amma, siratuhu al amma, tashmul al wajibat wal mustahabat, mbir yi nga xamante ne warugal la ak yu ñu sopp. Warugal yi da ci dugg aqida, azamu yaani al ma'murat. Kon li ñuy digale lépp, diine lu mu digale lu ci féete kaw yëpp mooy tawxiid, ak lu ñu tere yëpp, li gën a yees mooy bokkaale, ak mbir yi ñu sopp yëpp day dugg ci loolu. Kon mooy ku gëm ne am na beneen jub bu gën njubu yonent Yàlla, mooy gëm nga ne am na beneen diine bu gën diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu doxa jële ci Cheikh docteur Mohammed Ibn Umar Bazmul xafidahullah, mu ne: wal ulama yaxkumuuna bi kufri man sabata ladayhi sunna min sunani rasul sallallahu alayhi wa sallam thubutan taqumu bihi alxujja, wala maani yamna wala maaniu yamnau min qabuliha, huwa yarudduha, fama baalu man yactaqid anna hadiya gayra rasul sallallahu alayhi wa sallam akmal min hadiyihi. Mu ngi wax ci téere bu ñu tuddee Sharh Nawaqid al Islam, boo demee ci page 120, safha al 20 baada mia, mu ne borom xam-xam yi kat dañuy atte ni nit dana nekk yéeféer bu fekkente ne sunna dafa sax ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu daat koy dàq ginnaaw ba nga xamante ne njubal Yàlla bi leer na ko, te amul lenn loo xam ne maanaam tax na mu bañ koo jël. Kon nag naka mu nag koo xam ne dafa gëm ne maanaam am na beneen diine wala beneen njub bu nga xamante ne moo gën njubal yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne: wa yadxulu fi hadihi al masala al xukmu bi gayri ma anzala Allah. Kon dafay dugg ci masala bi mooy lu ñu tuddee attewoo leneen loo xamante ne nekkul téere Yàlla bi, mooy attewoo leneen loo xamante ne nekkul téere Yàlla bi, attewoo démocratie, attewoo laïcité, attewoo yeneen loi yoo xam ne ay doomu aadama ñoo toog nas ko. Loolu lan mooy atte? Lan mooy atte? Attewoo loolu walis li nga xamante ne mooy téere Yàlla bi ak njubal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon masala bii nii mu ne: hadihi masala fiha mawatinun ajmaa alayha al ulama wa fiha mawatinun ixtalafu fihi. Kon attewoo leneen lu dul lislaam dafa am mbir yoo xamante ne borom xam-xam yi dëppoo nañ ci benn wax, mu am yeneen yoo xam ne wute nañ ci. Ajmau, mu ne ñoom ñëpp dëppoo nañ ci yu ñuy waaje wax ni anna man xakama bi gayri ma anzala Allah mu'taqidan anna xukma gayra Allahi yusaawi xukma Allahi yakfur. Ñoom ñëpp dëppoo nañ ne képp ko attewoo leneen lu dul téere Yàlla bi, nga gëm ne loolu nga attewoo te nekkul njubal Yàlla bi, nekkul téere Yàlla bi, dafa tolloo ak atte Yàlla bi, kooku day nekk yéefeer. Borom xam-xam yi dëppoo nañ ci loolu. Aw afdal min xukmillah, wala sax loolu mu attewoo moo gën téere Yàlla bi ak suna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ba huwa saalihu li hada zaman xilaafan li xukmillah, ne attewoo yeneen loi yoo xamante ne amul cosaan ci diine, amul cosaan ci sunna, moo dëppook jamono, moo dëppook jamono, comme lu ñu doon wax keroog ne Comme ñenn ñi nga xamante ne tey ñoo ngi prôné loolu di ko wax, ñun dépassé nañu léegi jamonoy septième siècle. Jamono ju ñu nekk nii, ñi démocratie moo gën a, maanaam moo gën a méngoo ak jamono, laïcité moo gën a méngoo ak jamono. Waaw, ñii dañoo war a nekk seen liberté, ñi ñi dund seen dund. Waaw, ñun dépassé nañu jamono jooju noonu. Waaw, démocratie moo gën Alxuraan. Loolu képp koo xamante ne pas-pas boobu nga amee, yow da ngay nekk yéeféer, wal iyaazu billah. Te waxoon nañu lu tax nga nekk yéeféer. Kon nag koo xamante ne dafa jàpp ne loi yooyu ci jamono jii nii aslax, moo gën a dëppook jamono te moo gën ci jamono jii nii, da ngay nekk yéeféer. Wala boog, non, hadi tafasiliyat nahnu tajawazna anha, bayanna shurut wa dawabit, la narji ilayha. Moo taxoon ma ne kuy topp suñu dars bi dafa am loo xam ne da nga ko waroon fekkee. Ñun def nañu ay jotaay yu bari di leeral dawabitu takfir wa mawaani takfir wa shurutu takfir wa man yaxkum wa man alladi yukaffir wa kada wa kada wa ma. Loolu ay jotaay jotaay, loolu moo nekkoon muqaddima ci lii. Moo tax lii ñuy wax nii binaan ala ma qad sabaq, parce que mënuñu tout le temps di delluwaat. Tamaay hakada. Moo tax ma ne dafa bokk ci al axta yoo xamante ne ñenn yi ñoo ngi koy def, mooy ngay jàngale nawaqidul islam te doo leeral dawaabit takfir yi. Te loolu dañ cey wax ba géex. Waaw, kutiba wa buyina wa qurrira. Kon li ñuy wax fii yëpp binaan ala loolu. Waadix? Du doo def mi nekkaat naan isa nangam nangam, loolu isa googu jàll na. Aw istaxalla alxukmu bi gayri ma anzala Allah, wala mu àtte wa leneen lu dul téere Yàlla bi ne dagan na, dara nekk ci, dara nekk na ci kay. Kooku day nekk yéeféer. Fa inna yakun bi dalika kafiran kufran muxrijan min al milla. Yi may wax nii yëpp benn wax la, borom xam-xam yi dëppoo nañ ci. Waaw, ma jaaraat si wala leer na? Waaye tamit dëppoo nañ ne amma ida xakama bi gayri ma anzala Allah ma itiqaad anna xukma Allahi afdal mimma xakama alayhi fa dalika kufrun duna kufr. Mu ne bu nekkee dafa attewoo leneen lu dul téere Yàlla bi, waaye jamono yu muy attewoo leneen lu dul téere Yàlla bi, gëm nañ ne dafa gëm ne atte Yàlla moo gën la nga xamante ne lu mu attewoo. Léegi lu tax nga attewoo leneen lu dul téere Yàlla, comme gëm nga ne? Mu ne non, corruption la woon rek, dañ ko ger, xam nga, wala su ma ko deful léegi ñu manifester, kii daanal ma sama nguur. Waaw, kii siyaasa la rek. Waaye ñun gëm nañ ni téere Yàlla bi moom amul lu ko gën. Su fekkee loolu la gëm, du nekk yéeféer abadan. Waaye nag tàbbi na ci bàkkaar gu mag, ndax def na loo xam ne buñ ko tuddee kéeféer tamit, kéeféer gu ndaw la, mooy kéeféer gi nga xam ne du la génne ci diine lislaam, eggul ci pas-pas ba, waaye jëfin ji jëfu kéeféer la. Ndax nekkul képp ku jëf-jëfu kéeféer da ngay doon kéeféer. Laysa kullu man waqa fil kufr waqa al kufr alayhi. Saxiix, leeroon nañ ko tamit. Mu ngi noonu. Wattafaqu ala anna man xakama bi gayri ma anzala Allah fi qadiya aw qadiyatayn bi shahwatin aw li maslahatin dunyawiya bi gayri an yaqtarina bi shay'in min al umur al madhkura min al istihlal, al iftira aw al iftira aw al i'tiqad annahu afdal ila axiri, annahu la yakunu kafiran kufran muxrijan min al milla, innama kufruhu kufrun, yani innama kufrun duna kufr. Borom xam-xam yi dëppoo nañ tamit ne képp koo xamante ne atte woon na leneen lu dul téere Yàlla bi, daf ko benn wala ñaari yoon, te lu ko yóbbee ci loolu topp bànneexu bakkanam wala maslaha dunyawiya, waaw, riche wala corruption la moo ko dugal yóbbee ci loolu. Ànd ak loolu yëpp dafa gëm ne ni Alxuraan moom moo gën lépp, sunna moo gën lépp, loi yu bàyyi ko ci Alxuraan ak sunna moom lañu war a attewoo, waaye corruption wala topp bànneexu bakkanam Wala jiital maslaxa àdduna, lu mel ni bëgg a sàmmanteeg sa chaise bi, bëggoo daanu, ne boo ma ko defee léegi ñu manifester nangam nangam, léegi ñu folli ma, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne eggul nag ci pas-pas ne li mu àttewoo te du tere Yàlla bi, maanaam ànd ak loolu mu gëm ne ni lu mu àttewoo te nekkul tere Yàlla bi, tere Yàlla bi ko gën, sunu yonent Yàlla bi ko gën, ànd ak loolu àttewoo na benn yoon wala ñaari yoon, kon bu boobaa du nekk yéeféer. Waxtalafu fi man jaa bi tashriin min indi nafsi wa ammamahu ala annaas fa sharaa tashrian aam bi gayri ma anzala Allah, fa hadihi tusamma masala altashri al aam, wa laha suratan. Alsuratu alula an yati alxaakim bi gayri ma anzala, an yaxkuma, an yati alxaakim bi xukmin bi gayri ma anzala Allah fa yuammimuhu ala annaas. الصورة الثانية أن يشرع هو تشريعا من عند نفسه، سواء عممه أم لم يعمم. هذا يقال يعني تسمية يعني إيش؟ أو يعني عممه أو لم يعممه. Mooy werante nañ ci ñuy tuddee mooy bu fekkente ne alxaakim mooy ki nga xamante ne mooy àtte dëkk boobu, dafa andi ay loi yoo xam ne min indi nafsi, maanaam moo ko sos, du loi yu bàyyi ko ci Alquran, du yu bàyyi ko ci sunna. Fa sharaa tashrian aaman bi gayri ma anzala Allah, bu daal di jël loi yooyu nag ci fépp fu ñu àttoo ci dëkk bi, loi yooyu ñoo fa nekk fépp nag, mu def fa ammamahu, li ñu tuddee tashri aam. Ñu ne la mooy suura loolu mooy mu andi atte goo xamante ne nekkul atte Yàlla bi, boyal ko ci dëkk bi yépp, wala boog mu andi beneen atte boo xam ne du atte Yàlla waaye nekkul lu mu boyal ci dëkk bi yépp. Fa dahaba jamaa min al ulama ila anna hada kufrun akbar muxrijan min al milla. Am na ci borom xam-xam yi ne bu fekkente ne loolu la, loolu kéeféer la bu koy génne ci diine lislaam. Yenn ci borom xam-xam yi nee nañu anna hada laysa kufran akbar muxrijan min al milla illa ida iqtarana bi an ra'aahu aslax aw musaawiyan aw istaxallahu. Yenn ci borom xam-xam yi nee nañu kooku du nekk yéeféer lu dul ni bu nekkente ne dafa gëm ne loolu moo gën Alquran, wala mu tolloog Alquran, wala boog loolu moo dëppoog jamono, wala boog appliqué wul diine lislaam ngir rëy ak doyadal ko, tuuteel ko, wala jàpp ne ni lii kenn war a koo attewoo. Yii nii bu nekkente ne nekkul moo ko yóbbee ci ñàkk atte ci diine lislaam, moo xam da ko boyal ci dëkk bi wala boyalu ko, kon bu boobaa du ñu mën a wax ni li nga xamante ne maanaam mooy yéeféer la. Kon looloo gën a war ci waxu borom xam-xam yi, te loolu la Cheikh Bun Baz demee ni ki noonu Cheikhul Albani ak yenn ci borom xam-xam, mooy li fekk amuñu ay qaraa'in yi wane ne daf ko daganalal, wala ay qaraa'in yi wane ne dafa gëm ne ni loolu moo gën Alquran, wala dafa tolloog Alquran, wala Alquran ak sunna jamono jii nii dañ ko dépassé, loi yi nga xamante ne ak ñeneen ak ñeneen ak ñoo ko fi andi ci ñoo xamante ne boo seetloo boo seet sax duñu ay jullit. Loolu di woy ba ñëw ci jëkk jullit ñi, loolu di woy ba ñëw ci jëkk jullit ñi, ñu adopté ko, gënale ko Alquran, gënale ko sunna, wala di ko attewoo, tas ko ci dëkk bi, ci domaine boo dem loolu nga fay fekk. Ñooñu bu fekkente ne li leen yóbbee ci loolu bañ koy def te loolu wuteeg diine Yàlla bi, dañoo gëm ne ni loolu ak Alxuraan ñoo yem, wala loolu gën Alxuraan, wala Alxuraan ak sunna ci jamono ji dañuy war a dépassé la, kon bu boobaa dañu nekk ay yéeféer. Waaye bu nekkente ne def nañ ko, ñu gëm ne Alxuraan moo gën, waaye am na leneen lu leen yóbbee ci loolu, mooy corruption la, wala topp seen bànneex bakkan, wala ay yeneen maslaha dunya nañu jéem a sàmmanteel, kon bu boobaa tàbbi nañu ci bàkkaar gu mag, te ragal nañu loolu suñ ko bàyyil mun na leen yóbbee ba ci sax tàbbi leen ci li nga xamante ne moom mooy génne leen diine lislaam, waliyaasu billah. Te daanaka ñu ëpp ci jullit ñi tey Gëm naa ne loolu mooy seen pas-pas, parce que jàpp naa ne amul kenn koo xam ne gëm nga lislaam, gëm nga sunna, ngay àtte wala leneen lu dul tere Yàlla bi, te gëm na ni looloo gën tere Yàlla bi. Waaw, bu fekkee nag am na, te loolu duñ ko mën a xam nag lu dul ni qaadi bi moo def ak moom munaadara, niqaash ak moom, tegal ko iqaamatul xujja, ba keroog muy leer ne kii loolu la gëm. Waaye bu mu jaree def ko rek, tekkul ni benn yoon loolu la gëm, mbokk. Wa min al adilla ala dalika, bokk na ci tegtalu ñu mën a tegtaloo pour dëgëral waxu borom xam-xam yi nga xamante ne dañoo wax ne li fekk jàppul ni Alquran loolu gën Alquran wala mu tolloog Alquran ak yeneen ñuy wax fii nii, bokk na suñ koy layalee moo xadis Ubaada Ibnu Saamit radiyallahu anhu qaala: baayana rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam ala sam'i wa taa fi usrina wa yusrina wa manshatina wa makrahina wa atharatun alayna wa an la nunaadi al amra ahlah. Qaala: illa an taraw kufran bawahan indakum fihi min Allahi burhana. Ubaada Ibnu Saamit moo ngi nettali mu ne baayana rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam. Al bay'a aqdun wa ahdun ala sam'i wa taa. As-sam'u wa taa min lawazim al bay'a. Wa man farraqa bayna as-sam'i wa taa wal bay'a, kama qala Cheikh Uthaymin, la dalila lahu fi al-Quran wala fi sunnati al-Mustafa. Qala Salih Ali Cheikh: wa min al umur al muhdathat fi ad-din tafriqa bayna sam'i wa taa wal bay'a. Mu ne bàyyi naa rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, mu ne dañoo jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Al bay'a boobu ngeen koy dégg, maa ngi si ñëw. Al bay'a boobu ngeen di dégg, borom xam nee na aqdun wa ahdun ala sam'i wa taa, mooy nit ki fas ci biir xolam daa di kóllërante ak njiiti réew bu nekk ci dëkk bi ne kii moom mooy jiiti réew yi, moom mooy njiiti réew mi. Kon nag bu digalee loo xamante ne dafa dëppoo ak tere Yàlla bi, dama koy topp. Bu teree loo xam ne dafa dëppoo ak tere Yàlla bi, dama koy bàyyi. Ànd ak loolu, dama gëm ne kenn warul rocci jaasi di jéem a daaneel nguuram. Dama gëm ne kenn warul taxaw di ko ŋàññi, moo xam ci place publique bi wala ci télé wala ci rajo yi. Yooyu yëpp dafa waroog njàngale lislaam. Kon képp koo xam ne egg na ci place ba, maanaam nekk tey njiiti réew, moo xam dañ koo fal, moo xam dafa def coup d'état, moo xam sax ci ay xob moo ko yóbbee ba mu toog foofu, ba ñëpp reconnaître ni kii mooy njiiti réew moomu, te mu nekk jullit, dafa war ci jullit yooyu ñu déggal ko, toppal ko, jaayante ak moom. Jaayante ak moom mooy lan? Mooy gëm nañ ni kii mooy seen njiit. Bu digalee lu baax dañ koy topp, su teree lu bon dañ koy bàyyi. Dañ ko war a ñaanal Yàlla defal ko tawfiq, waaye tekkuwul ni dañ koy topp ci lépp. Nit Yàlla mu ne laa taa'ata li maxluqin fi ma'siyati alxaaliq. Dañ ko war a ñaanal, dañ ko war a nasiha. Nasiha yooyu nag mooy laaye ko biir, nekkul lu ñu taxaw ci kaw minbar di ko wax, wala ci conférence bu mel nii di ko wax, wala ci darsi di ko wax ci kaw, wala dem ay place de l'Obélisque, wala di manifester. Yooyu yëpp tariqatu démocratiyun la, moom mooy yoonu tariqatu démocratiyin, mooy yoonu les démocrates. Mais islam gisewul noonu, islam gisewul noonu. Lu mu gis mooy ku fi xas ba nekk njiiti réew, maanaam dañ lay déggal, toppal la, te loolu dafa am lu ko jiitu, mooy bay'a boobu lañ doon wax nag. Képp ku ñëw ne man damay dégg, damay topp te duma bay'a, loolu la borom xam-xam yi wax ni loolu amul dalil ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Demal ci Sharh Riyadu Salihin, baabu taatu wulaatu umur, day Cheikh Uthaymin di wax loolu. Di ngeen gis tamit yeneen ci borom xam di wax ni man farraqa bayna sam'i wa taa wal bay'a, ku ne man damay déggal topp waaye duma bay'a, ñu ne loolu laa dalil lahu fi alquran wala fi sunnati Mustafa, bal dafa bokk ci ay mbir yoo xam dañ koo sos, salaf xamuñu woon loolu. Tubayi ala maada? Ala sami wa taa. Iza sami wa taa min thamarat al bay'. Baayana Rasulullah sallam ala maada? Tasma wa tidu biduni bay. Baayana Rasul sallam ala sami wa taa. Loolu nag tekkul ni ñëpp ay dem def ak moom mu bàyyi.
Mooy ahlul xall wal aqd, suñu defee mu baaya nga gëm loolu, mooy dugg nga si baya bi. Mais am na ñoo xam aslan dañoo jàpp ne loolu yëpp taxawul. Waaw, kon nag am nañ sañ-sañu dajj ko, am nañ sañ-sañu jëw ko, am nañ sañ-sañu ŋàññi ko, am nañ sañ-sañu ba ci sax ñuy intisaab ci ahlu sunna sax tàbbi nañ ci bunt boobu. Surtout nag ci jamono ji nga xam ne am na ñeneen ñu fës dugg ci siyaasa bi, di jéem a andi yeneen kanam ak yeneen xaru kanam ci wàllu siyaasa. Dem nañ ba fitnaan leen ci lu bari, ba ci sax tàbbi nañ ci fitna googu ak buntu googu di ci woote woo, di wax yoo xamante ne maîtriser wuñ ko. Waaw, naan ñaar nit bu ñu waree dem élection dañuy xool koo xam ne asla. Loolu même bu fi fekkee dañoo wax loolu, mais waxuñu tantami ilal hizb, mais waxuñu nga dem dugg ci parti bi di campagne ak ba jàdd yoon, kan waxul lool. Kon bunt yi dañ ko war a xoolaat, ñu bañ a topp li nga xamante ne mooy xew-xew jamono te tënku ci téere Yàlla bi ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy li nga xamante ne mooy dëgg. Loolu mooy li nga xamante ne mooy dëgg, te loolu mooy li nga xamante ne salafu saalih ci loolu lañ nekkoon. Masala bi ma lay wax nag, amul benn téere ci wàllu téere yi wax ci aqida lu dul boo demee di nga fekk foofu borom xam-xam bi def ci bunt. Bal min usuli aqida ahlu sunna wal jamaa as-sam wa taa li wulaati umurihim wa in jaaru wa fasaqu. Demal ci at-Taxaawi di nga gis wax ji mel ni, demal ci téere yi nga xamante ne tey ay as-sunan li imam al-Barbahari, dafay wax loolu, man xaraja ala imamin min aimati almuslimina wa qad ijtama alayhi wa baaya'uhu fa huwa xaariji, fa huwa xaariji. Wax yooyu mu ngi ci usulu as-sunna, xilaafan lima alayhi alxawaarij min usulihim al amru wa nahyu. Al amru wa nahyu mooy xuruj ala al xukaam, mooy dafa bokk seen pas-pas digal lu baax tere lu bon, ñu jublu ci ŋàññi nguur yi. Moo tax kenn muccul ci ñoom, sallallahu salaamata raay, kenn muccul ci ñoom. Alxawaarij rey nañ Usmaan, rey nañ Ali. Ku njëkk a diingat xawaarij, ku njëkk a diingat ci ñoom moo njëkk a diingat yonent Yàlla bi la njëkk a diingat, Zul Xuwaysir. Bu fekk yonent Yàlla bi di séddale màng gi, mu ne ko doon séddale lii da ragalul Yàlla. Ci yeneen riwaaya mu ne yonent Yàlla bi ittaqillaha wa'dil, ragalal sa borom te nga maanu, ni nga séddale lii du nii. Yonent Yàlla na ko way xaq toskare ñeel na la, man yaadil ida lam aadil wa ana aminu man fi sama. Su ma jubul kuy jub, su ma maanul kuy maanu, te ku nekk ci kaw asamaan mën la wóolu dénk ma ne ma séddaleen nii. Mu daal di dem. Xaalid ne yonent Yàlla bi jox ma ndigal ma dab ko, rey ko. Mu ne ko déedéet, xatta la yuqaal anna Muhammadan yaqtul asxaaba. Après mu ne nag sa yaxruju min di hada rajul, kii di dem nii, maanaam ay descendant mooy ay usulam dinañ ñëw nekk ay xawaarij ci gàttal. Ñooñu bu ñu ñëwee, nu ñuy fës ci jaamu Yàlla, bu ngeen xoolee seen jaamu Yàlla di ngeen xeeb seen bos. Alxawaarij nekkoon nañ ñoo xam ne dañ doon sax ndelu, mbokk yi, ndelu ngir ñaari sabab. Sabab bu jiitu ba bañ jigéen ñi fitna ci ñoom ba ñu tàbbi ci yenn munkaraat yi, te ñoom alxawaarij mooy képp ku tàbbi ci njaaloo anta kaafir. Ñoom usulul xawaarij mooy képp ku tàbb ci kabairu dunub yéeféer ngay nekk. Ñaareel ba tamit mooy dañuy bëgg suñuy jihaad boo dóoree jaas ji mu mun a pénétrer bu baax. Dégg kon boo ko tax xawaarij zaman yi nga xam ne tag ay bombu ne fes daw, déedéet. Kaanu shujaan. Moo tax kenn ci ñoom Xajjaaj dafa daje moom guddi poñe ko, na ko loo wax si Xajjaaj? Mu ne ko charrul xalq wal xaliq. Mu ne ko may Xajjaaj, mu jaaraat ci digg bi. Waaw, Xajjaaj ne, ñu ne Xajjaaj lu tax reyee ko? Xajjaaj ne man daal dama bëgg ku ñeme quoi, man waaw, du ma gis su ma gisee ku ñeme daal sa affaire daf may neex quoi, kii daal kii jàmbaar la daal. Mu ne moo tax ma bàyyi ko, uhibbu rajul shujaa. Dégg nga alxawaarij mbokk yi, qatalu Usmaan wa qatalu Ali. Ku rey Usmaan rey Ali di nga mucc ci ñi.
Fi seen fikir yooyu ñu ngi fi ba tey. Fikir yi ngeen gis tey ak Daesh, Boko Haram, Al Qaida, tanzim Al Qaida, yëpp ci fikir, ci catégorie yooyu nañ bokk yëpp. Nekkoon ci lu dul takfir ulama, takfir saudiya, takfir koo xamante ne gisoo ni ñu gisee ñun. Waaw, yàggul dara jàpp nañ ci ñoo xam ne jël nañ masaaxif yi fi xaramil madina, fi xaramil madani, ñu bëgg ci def ay bomb. Laa taxtarru. Gis nga diine ji mooy qaala Allahu, qaala rasulu, qaala saxaaba. Waaw, loolu mooy diine mbokk yi. Maarifatul huda bi dalilihi ma daaka wa taqlidu yastawiyaan. Al ilmu qaala Allahu, qaala rasuluhu, qaala saxaaba, laysa bi tamwih. Ma al ilmu nasbuka lil xilaafi safahatan bayna rasuli wa bayna ra'yi faqihi kalla wala jahdi sifaati wa nafiha xadaran min altamthil wa tashbih. Lii mooy alxam, lii mooy xam-xam mbokk. Qaala Allah, qaala rasuluhu, qaala saxaaba. Ba pare ñu fahmu nusuus yi comme ni ko yonent bi dégge woon ak saxaaba yi. Ndax firaq yëpp tey dañu am déggin goo xam ne day dellu ci seen cheikh wala rais xizb wala fulaan wala allaan, dañuñ ko delloo benn yoon ci dégginu yonent bi Yàlla, dégginu yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ak li nga xamante ne maanaam mooy saxaaba yi. Kon loolu la wax fii nii, mu ne dañoo jaayante ak yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam di dégg ak topp bi usrina wa yusrina, wa ci jamono yombal ak ñàkk yombal, wa manshatina wa makrahina, jamono yi ñu def ci suñu cawarte ak wala ñu forcé ñu, wa asratun alayna, suñu demee tam sax ba nguur yi di accaparer bien yi, maanaam féetale ko seen bopp, ñoom ak seen mbokk ak ñu ànd ak ñoom. Ba tey yonent Yàlla bi nee na bu ñu demoon ba loolu tamit di am, nang leen déggal, nang leen topp. Wa an laa nunaadi amra ahla, ñu bañ a xëccoo li nga xamante ne mooy nguur gi ak ñi ko Yàlla dénk. Illa an taraw kufran bawaaxan indakum fihi min Allahi burhana. Azan ja illa an taraw kufran, illa an taraw kufran bawaaxan indakum fihi min Allahi burhana. Ba mu des ñu nekk ñoo xamante ne kufran bawaaxan ay zahiran waadixan laa yaxtamilu at-ta'wil, ba keroog ñuy tàbbi ci kufr goo xam ne waadix dafa leer, laa yaxtamilu ta'wil, amul leen luñ ci laam-laame. Kon xadis bii nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabaqa umuran kathiran li takfir al-xukkaam. Kon yonent Yàlla fan ay dawaabit yu bari, dabata, afwan, dabata rasul sallallahu alayhi wa sallam umuran kathiran li takfir al-xukkaam. Kon yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam dafa andi ay dawaabit, dafa andi ay dawaabit yi nga xamante ne moom nañu mën a takfiire koo xamante ne njiit la ci njiitu réew yi. Bu ci jiitu, an yakuna al amr alladi yakfuru bihi alxaakim thabitan yaqinan li qawlihi taraw kal amr al mushahad bil ayn. Bu ci jiitu mu nekk koo xamante ne yakfur kufran, an yakuna alladi yakfur bihi alkafir thabit yaqinan, mu nekk li nga xamante ne mooy njiiti réew moomu li ñu mën a sukkandiku pour wax ni yéeféer la, dafay nekk loo xam ne lu sax la, ñu am ci yaqiin. Waaw, amul non liir naa kii RFI nee nañ, waaw, Paris Match bu ma doon liir benn téere bu ma déedéet, yaqiin barahin li qawli sallallahu alayhi wa sallam illa an taraw kal amru mushahad bil ayn, mu mel ni loo gis lu ñu naan gis weddi bokk ci, lu dul lu nga xam te da nga ko gis mu leer nañ nga am ci yaqiin. Kooku benn illa an taraw yaani kal amru mushahad bil ayn. Wal amru thani an yakuna hada al idrak al ilm wa taxaquq inda al jamaa, la mujarrad fardin aw afraad qalila li qawlihi ma law taraw. Hada an yakuna hada al idrak, an yakuna hada al idrak wal ilm wa taxaquq inda al jamaa. Mu nekk xam-xam boobu ñoo xamante ne dañuy woote woone xam nañ ko ñi kii dafa nekk loo xam ne kaafir, mu nekk loo xamante ne kal mushahad, mu nekk loo xam ne xam-xam boobu dañ ci am maanaam lu leer, mu nekk loo xam jamaa la, mbooloo ci ay nit, nekkul benn waay rek. Moo tax mu ne Wa taxaquq inda al jamaa la mujarrad fard, du benn waay rek moo def demee noonu, wala benn groupe bu ndaw ñoo demee noonu. Ndax yonent Yàlla ne illa an taraw, waxul illa an tara, illa an taraw. Wal amru thalith an yakuna hada al amru kufran. Li may wax ni yëpp wax Cheikh Uthaymin, an yakuna hada al amru kufran xilaafan ida kaana min baab al maasi wal kabair, li anna hadihi laysat min al umur al mukaffira. Mu ne mu nekk loo xam ne mbiru kufru la. Bon, nekkul ne non, gis nañ ko keroog muy baal, gis nañ ko, déedéet, mu nekk ci soirée bi, déedéet, loolu ay maasi la. Gis nañ ko mu isbaal, gis nañ ko mu wat ci kémam, loolu ay maasi la. Gis nañ ko nangam nangam, dafa détourné, dafa lii nangam nangam, déedéet, loolu ay maasi la. Te waxoon nañ ba ñu jàng ci dawaabit takfir ne kenn du takfir kenn ci ay maasi wala ci ay dunub, mooy ay bàkkaar yu mag ak yu ndaw, lu dul ni kooku dafa gëm ne ni dafa dagan moo tax mu daat koy def. Waaye bu mujarrad tàbbi ci maanaam maasi yooyu rek, kenn du ko takfir, génne ko ci li nga xamante ne maanaam mooy diine lislaam. Kon loolu ñu koy takfiree mu nekk loo xamante ne sax na ne ci diine ne lii koo def yéeféer ngay doon. Kon mi ngi noonu, xilaafan ida kaana min baabil maasi, bu fekkente ci buntu ay mooy Yàlla la ak bàkkaar yu mag. Kon luñ koy takfiree, il faut que mu nekk loo xam ne ki ko def da ngay nekk yéeféer. Wal amru rabi an yakuna bawaaxan, yaani zaahiran mu'linan, mu nekk loolu nga xamante ne moom nañ ko takfiree, yéeféer loo ko, mu nekk loo xamante ne lu fës la, maanaam nekkul lu làqu, mu nekk loo xamante ne zaahiran, gayru xafi, gayru xafi, mu nekk loo xam dafa fës, lu ñu xam la. Wal amrul xaamis, juróomeel mbir ma, an yakuna ladayna xujja wa barahin fi kawni hada al amru kufran, ñu am ci ay tegtal yu leer yu wane ne lii nii dafa doon loo xamante ne kéeféer la, laysa mimma yadxulu fihi alxilaaf, nekk loo xam ne maanaam wute, maanaam nekk loo xam ñii dañ ciy wute masalan, mu nekk loo xam ne maanaam lu ñu xam la, ay dalil la, ay barahin la, nekk loo xamante ne ay masail xilaafiya la. Li anna maa al muxaalif tawilan, wa tawil yamna at takfir, ndax ki nga xamante ne maanaam dafa wuteeg loolu, ndax masala dafa nekk masala xilaafiya la. Kon ku wuteeg lool, ku wuteeg yow ci masala xilaafiya la, mun na am maanaam ci tawil bu mu def, loolu yóbbee ko ci loolu. Te tawil alfasid naw min aljahl, wal jahlu min mawani at takfir. Aywa. Ya al azan. Kon nag lii la boroom xam-xam yi wax ci koo xam ne yëpp daje na ci yow, mooy kon kooku day nekk yéefeer. Boroom xam-xam yi yokkaat ci beneen charte, mooy a charte as-sadis, mooy bu ñu demoon tam ba xam ne surut yëpp daje na ci moom, mawaan yëpp daal di dàqu, bañ jàpp ni yéefeer la, kon waratul jiite jullit ñi. Il faut que boroom xam-xam yi ne maanaam ñooñu nga xamante ne jàpp nañ ni kii yéefeer la, il faut que jamono jooju bu fekkee dañ ko bëgg a song, génne ko ci nguuram googu, mu nekk koo xamante ne ñoom ñu nekk ñoo xamante ne am nañ ay armes yu doy yi nga xam ne jàpp nañ ne bis buñ ko songoon pour génnee ko fi, maanaam yàqute gu bëri, maanaam am nañ arme bu doy bi nga xam ne mun nañ jàmmaar ak moom, ba buñ ko songee jàpp nañ ne dinañ ko man, mooy am nañ doole ji, am nañ kàttan ji. Waaye li fekk ñoom ñu ngi jàpp ni amuñu doole, te bés buñ ko songee yàqute gi mooy ëpp lu ñu bëggoon mooy génne ko fi. Kon bu boobaa, même bu ñu jàppee ne surut yëpp daje na ci moom, mawaani daal di dàqu, kon kooku maanaam ba tey duñ ko folli, ndax song ko da leen di jural maanaam pertange bi nga xamante ne bu rëy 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 ci li nga xamante ne mooy société googu. Ba tax na kon li leen war ci jamono jooju mooy muñ daawa ba keroog Yàlla subhanahu wa taala di andi solution. Waaye nekk ay nit yoo xam ne amoo leen fetal yu doy, bëgg a song koo xam ne ay char de combat la yor, yor ay avion de guerre, ay navire de guerre, Borom ñett du xeex ak borom fetal kat. Bu ko defee boo ko songee mu dal sa kaw, kon bu boobaa yàqute gi mooy ëpp, te loolu maanaam islam daf koy tere. Kon li ñu tuddee maanaam darul mafsada al kubra muqaddamun ala maada? Maslaha as as-sughra. Darul mafsada al kubra muqaddamun ala maslaha as-sughra. Kon nag maanaam am na maslaha bi, mais mafsada bi moo gën a, maanaam moo gën a nar a noot. Kon bu boobaa li leen war mooy ñu daal di muñ. Kon nag ci jamonoy saxaaba yi, ay nit doon nañu seetlu ay erreur yi nga xamante ne yenn ci buur yi ñoo ngi ko daan def, ba ci sax naan sàngara, ba ci sax def ay muxaalafaat ci wàllu diine. Ay nit jël seen arme di waaj a song ñooñu, ku mel ni Abdullah ibn Muti, jamono Yazid, ñu ne inna Yazida yashrab al xamr, day naan sàngara, wa yafal wa yafal, ñu tuumal ko ay tuuma yu bari. Jamono jooju ñoom ñu commencé nag di daje ci ay ruq, ci ay kër, ci ay place, di waaja coup d'état ki nga xamante ne mooy Yazid ibnu Muawiya. Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Umar, ba mu yeggee loolu, dafa daal di dem fekk leen ci bërëb bi nga xamante ne foofu nañu toog di réunion, di waajal coup d'état. Abdullah ibn Umar, ba mu déggee loolu, dafa sol ay dàllam waaxu fekk leen ba foofu. Ba mu duggee, Abdullah ibn Muti mu ne: itraxu wisaadatan li abi Abdirahman, jox leen ko njaganaay. Mu ne ko: inni lam aatika li ajlis, man ñëw moo pour toog, ataytuka li uhaddisuka hadisan samituhu min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, damaa ñëw ngir xibaara la xadis boo xam ne maa ko dégg ci yonent Yàlla. Kon kenn nettaloo ko, maa ko dégg. Sooy jàng mustalax, dañ lay wax ni sami'tu, alfaaz yooyu noonu dafa bokk ci alfaaz yi nga xamante ne maanaam moo alfaaz yu gën a dëgër ci kuy riwaaya, sami'tu. Parce que boo ne qaala, yaxtamil annahu sami'a minhu wa yaxtamil annahu lam yasma minhu. Mu ne sami'tu, dana bokk ci shurutu tawaatur, mu nekk maanaam ci alfaaz yooyu noonu. Maa rawaahu jam'un gafir an jam'in gafir xaalat aada tawaatu wa tawaafuq an kadib wal kitmaan wa kaana muntaha axbaaruhum alxis, mooy li ñu tuddee les organes de sens. Sami'tu wa raaytu wa kada wa kada wa kada. Mooy mu ne sami'tu, mu ne ataytuka li uhaddisuka hadisan sami'tuhu min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne ko man xaraja, mu ne ko ataytuka li uhaddisuka hadisan sami'tuhu min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne ko man nadaa yadan min at-taa laqiya Allaha la hujjata lahu, wa man maata wa laysa fi unuqihi bay'a maata miitata al-jahiliya. Mu ne ko yonent Yàlla bi nee na képp koo xamante ne dafa ne léegi man mi jaayatoon ak buur ba, man mi ne woon dama koy topp déggal ko, léegi toppatuma, déggatuma, mooy xala al bay'a. Mu ne kooku laqiya Allaha yowma alqiyamati la xujjata la. Mooy bu ne naza yadahu min attaa bi maana yaani al an yactaqid annahu la sama lahu wala taa, dafa gëm ne ni buur bi kenn dootu ko déggal, kenn dootu ko topp. Mu ne kooku de dina dajak boromam yowma alqiyamati la xujjata la. Al imaamu Nawawi wa mu sharx xadis bi ci sharx al imaamu bi sharx Muslim, mu ne laqiya Allaha la xujjata lahu, ay la xujjata lahu yanfaahu. Kooku dina dajak boromam te lu mu def du ci am benn lay bu koy jëriñ yowma alqiyamati. Mu ne ko moo man maata wa laysa ala uniqihi bay'a maata miitata aljahiliya. Képp ku dee te jaayante wool ak buuram ba, dina dee ci dee jahiliya. Xaafis Ibn Xajar mu ne miitatal jahili bi kathiril mim ay xaalul mawt, ay yamut kama kaana yamutu ahlul jahiliya wa laysa annahu yamutu wa huwa kaafir. Kon dafay yamutu huwa aasi, dafay dee nekk koo xamante ne dafay mooy boromam subhanahu wa taala, waaye nekkul ne dafay dee nekk koo xamante ne yéeféer la, waaye dafay dee comme ahlu jahiliya nuñ doon deewee, kaano yamutuuna wa laysa lahum imaamun mutaa, dañ doon génn àdduna te amuñu benn imaam boo xamante ne moom lañuy topp. Kon mooy dee nañu ci mooy seen borom, waaye tekkiwul ni benn yoon dee nañ ci li nga xamante ne mooy kéefar. Te xam ngeen ne Bokkul benn yoon ci sunna ñu jox la njëganaay nga delloo ko. Yonent Yàlla bi dafa am yoo xam daawu ko delloo, bokk na ci njëganaay, bokk na ci parfum, bokk na ci soow. Waaye ba mu xamee ne am na lu gën a rëy loolu, ba bu tasee dootuñu tal jëfe sax ay sunna, mooy bal mu ngi waaj a tàkk, sagar mu ngi waaj a xeeñ. Kon nag la ka war mooy mu avertir. Waaw, mu avertir. Moo tax mu dem ba ci Abdullah Ibnu Muti, mu ne mu wax ko loolu: man nada yadan min altaa laqiya Allaha yawma alqiyamati la xujjata la. Al imaamu Nawawi mu ne laqiya Allaha yawma alqiyamati la xujjata lahu yanfaahu, maata miitat aljahiliya. Xaafis Ibn Xajar mu ne miitat aljahili bi kasri almim ay xaalu almawt, yamuutu kama kaana yamuutu ahlu aljahiliya wa laysa lahum imaamun mutaa, yamuutu huwa aasin. Kon lii dafa nekk loo xam ne dafa leer, mu nekk pas-pas ahlu sunna wal jamaa, ñu war a xam loolu. Moo tax nag borom xam day wax ni masail takfir al xukkaam al muslimin sha'nuha azima wa al marju ilayha al ulama arrasixuuna fi l ilm, al ulama arrasixuuna fi l ilm. Kon masail yi nii yéeféerloo ay njiiti réew, masail yi nii dafa nekk ay masail yu rëy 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 yoo xam ne ñi ci war a wax mooy borom xam-xam yi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci wàll woowu. Waaw, bu nekkoon ci jamono ji nga ne ñu mel ni ñoom Cheikh Albani, ñoom Cheikh Uthaymin, ñoom Cheikh Bin Baz ak ñeneen ñoo xam ne doyo yi lañ am. Waaye seetu lañu ci dëkk bi ak yeneen dëkk ay tullaabul ilm yu mel ni man gàtt alawi ñooy wax ci masaayil yu rëy yi nga xam ne di takfir ay xukkaam, waliyaasu billah, di wax ay qadaaya yu rëy rëy yoo xam ne boo bindoon tey lajna daaima nga bindal leen ko, ñoom ñëpp ñu woote woo xoolaat masala bi sot cee wax, ngay gis kenn di ci wax. Waaw, takfir njiiti réew mi, yàq ko lu mel ni xeme yoo xamante ne tey dafa wuteeg njàngale lislaam, dafa wuteeg manhaj bi nga xamante ne salafuna saalih ci loolu la ñu nekkoon. Te la ñu war mooy ñu delluwaat ci njàngale yonent Yàlla bi ak saxaaba yi, delluwaat ci njàngale li nga xamante ne mooy hadi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Al imaamu al Awzaa'i mi ngi wax ni fa alayka bi aathaari man salaf wa in rafadaka annaas wa iyaaka wa ara rijal wa in zaxrafuhu laka al qawl fa inna al amra yanjali wa anta minhum ala siratin mustaqim. Fa alayka bi aathaari man salaf, mu ngi dénk ñi ñi nañ delluwaat ci lu salaf nekkoon. Wa iyaaka wa ara rijal, maa ngi leen moytandikuloo xalaatu doomu aadama. Wa in zaxrafuhu laka al qawl, donte ne dañ koo ràbb wax ko ba mu taar. Dafa am ñoo xam ne tey bu ñu waxee nga ne est-ce que, mais wax yooyu boo ko nattee ci téere Yàlla bi sunu yi da nga fay fekk faarix, kalaam faarix. Kon bul yéemu ci seen wax, natt ko ci téere Yàlla bi sunu yent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa in zaxrafu laka al qawl, donte ne dañ koo taar rafetu ko, jammaluuhu xassanuuhu hakada. Fa alayka bi aathaari man salaf wa in rafadaka annaas, donte la ñuy ñëpp weddi nañ la, bañ nañ la, toppal wax jooju. Wa iyaaka wa ara rijal, taxdir, moytul xalaatu doomu aadama yi. Wa in zaxrafu laka al qawl, donte la rafetal nañ ko, taaral nañ ko. Asallah salaamata al aafiya. Xudayfa mi ngi nett, mi ngi nasiha alqura, mooy borom xam-xam yu nekkoon ci jamono jooju. Mu leen: yaa ma'shar alqura, istaqimu istaqimu wa xuzu tariqa man kaana qablakum. Jub leen, topp leen yoon gaa yu leen jiitu woon, mooy yoonu salafu saalih. Istaqimu wa xuzu tariqa man kaana qablakum, fa wallahi la in ittaba'tumuhum laqad sabaqtum sabqan ba'id, wa leen axastum bi yaminin wa leen axastum bi yaminin wa bi shimalin laqad dalaltum dalalan baida. Topp leen gaa yu leen jiitu woon, mooy saxaaba yi ak ñu toppoon ci seen yoon di rafetal ak ay matul huda, dañu nekkoon ci diine, ñu nekkoon ci manhaj, ngeen topp loolu. Bu fekkee topp ngeen ñooñu, da ngeen jub jub ju leer. Bu ngeen fi bàyyee loolu topp njall yi, maanaam Ñan lii mooy topp droite ak gauche, da ngeen di réer réer bu sori mbokki. Sallallahu salaamatu wal aafiya. Islam bàyyiwul dara mbokk yi. Ay qadaaya siyaasa islam leeral nañ. Cheikh Islam Taymi am na benn téere tuddee ko yaani siyaasa charia. Hada kitab muqarrar fi kulliyati sharia fi sana thaniya, boo nekkee deuxième année sharia dañ la koy jàngal siyaasa sharia. Amul leen lu islam waxu, waaye dañu gëm ci texte yooyu yëpp, jiital ay qadaaya siyaasa, jiital ay hawa, jiital ara annas. Ah, te loolu du lu june lu dul li nga xamante ne mooy sànq. Kon nag dénk sama bopp di leen dénk ragal Yàlla, alluzum ala sunna wa taqwa, asayr ala nahji salaf. Hada wallahu taala alam wa sallallahu ala Mustafa almabuuthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.